Ma am jom. Tàccu leen ma, nee leen bravo Mame Ndiaye Savon. Yii tey alxatir laa tegal ñii bu tar. Tey xam nga ban heure laa yeewu? Da baax 7 heures mi ngi ma fekk. Ay waay, tey nii ngay enjoy. Dëgg la kay, moytul loolu tuur foofu, dégg. Ah, yow mun nga ataay rek nga ne ay uum laa ko fuurale. Yow neex nga de. Non, non, mun nga ba ngay dem foofu loolu nga soloon soloon lu gudd moo gën a présentable. Yaa ngi dégg? Léegi donc ma ñëw di nelaw, dama indaale woon garabu nelaw, di nelaw, di nelaw, di nelaw, di nelaw, di nelaw, di nelaw, nelaw, jékki-jékki saa rek yee sama bopp. Daan ne doomu nit ku yiw day def yëfi nit ku yiw. Man doomu nit ku yiw laa. Su ma bëggee nelaw naa yem Sénégal, mais ma ñëw ba Chine mii jënd fi ay nelaw. Waxuma la dara, mais nelaw yu neex yi ma doon nelaw ay mambasaan. Xam ngeen nelaw mambasaan? Fi mu ne nii añ naa ba suur. Xam nga la laa ci bëgg a ñuus nii? Léwal rek ju ma sérité, léwal ju ma sérité rek. Soo wàccee, boo rombee borom xaal bi, mulon bi day boole ñetti mulon yu bokkut ak moroomam, nga ñuusal ma benn mulon. Fii nii borom mulon bi day dagg ñetti mulon.
Waaye am na si bu metti.
Laay laa xëy la, waaye chinois bee ñu yeb da baax chinois bi. Ba pare chinois bi, ndax ñun dañ ne ko mën na noo naan bërigo. Man mës naa gis ñuy jaay jus ba tey, mais ñiy jaay jus comme Séné ko, ñiy jaay jus comme si musuma ko gis. Parce que xam nga lu tax? Siin bu ñu lay jaay litre jus lañ lay jaay litre, dangay naan ba bàyyi. Yow déjà foo dem rek, li ngay njëkk a def mooy foo teg jus bi yow daaw. Yaa ngi dégg? Tey nag ñu amoon partenariat bu baax, ñu dem mu offrir ñu ay jus, dalal ñu. Mais sénégalais yi, donc employé yi nit ñi di am, nañu koppi ci chinois yi. Yaay dugg place chinois ni salaamaaleykum, hello wala ni hao. Boo duggee rek employé bi day tëb ñëw indil la jus, may la wëtta, ah, teg ci di raay sa fii. Ba xam nga ni kaay raay fii bi, fii ñuy raay nii, loo yor mun nga ko faa bàyyi. Aw maa génn ba xam ngeen man damay nettali, te yéen xam ngeen ne bu ma yeewoo dama leen di nettali. Wax fa dëgg Yàlla, aw maa génn boo. Yaa ngi dégg? Ñoom daal dañuy waxtaan ak yow: "My sister, how are you? I'm fine. Yow good, welcome." Welcome mooy kaay. Bienvenue, welcome my sister, welcome. Eh waay Samba, man de donc déjà bu ñu ma defee loolu, man li ma indi man pour jënd ko ci 100 place laay bëgg a jënd ci benn place. Ngay jooy pare goo, ñu lay dalal di la raay, ngay réfléchir. Ba pare li gën a neex ci kaa bi, neex ci kaa bi mooy bërigo jus yi ñu lay jox mën naa jàmm saabu. Dama jooy, j'ai jamais vu. Bërigo jus rek lañ lay ñuus, mën naa ñeex saabu. Nga naan ba pare, ñuy waxtaan ak yow. Léeg-léeg ñu jox la croquette boo xam ne rek ci benn paquet bu ñàkk fayda lay ne. Paquet bi déjà du toll nii, paquet bi du toll nii, paquet bu ñàkk fayda. Léegi nag ci kaw waxtaan dañ leen naan open my sister, open. Nee nañ yow déjà man su fekkoon ñoom Sénégal lañ ne, ma ne leen ñii y a des maraboutage.
Seen kaa liggéey.
Waaw, fekk liggéeyuñ la, dañ lay réfléchir loo. Barki Seydina Muhammad, da ngay dugg place, boo duggee ba ne "Hello, hello my sister, how are you? I'm fine, welcome, thank you." Nga toog. Yow water? No, no water. Ma chérie, ñu ñuus la benn bërigo jus boo xam ne dafa dama bërigo bi mënu ma leen koo bañ a wan. Bërigo baa ngi ne, xoolal bërigo bi. Déjà man benn bërigo bi man dama ciy naan ba doyal. Toute une journée moom laa yor, moom laay naan ba doyal.
Bërigo bi da ngay naan muy gën a bëri, day mel ni.
Yaa ngi dégg? Ba pare bu fekkoon bërigo bii ni ñu lay jox da nga koy naan, alaaj daaw da nga koy naan di jot ndox mi kase, déedéet, waaye di nga jot mu xam sax. Bërigo bi ñi lay jox di nga jot ay fruits kasa sakaase. Déjà yow boo muccoo bërigo bi, 100 fruits mi ngi taxaw ci sa gémmiñ gi. Man dama naan j'ai jamais vu, parce que damay kontaan tellement que bu fekkee yow da ngaa nekk sénégalais, nga am ay employé, suñu ñëwee Salaamaaleykum. Bu doon ma Sénégal, est-ce que tàngaay bee tax?
Sénégal.
Neer yi day yëngu 24 heures.
Gaaw mer.
Ba pare dañuy gaaw mer.
Moo tax gisoo suñu fruits yi nu mu mel.
Da ngay gaaw a affolé, da ngay gaaw, dañuy crier 24 heures. Mais donc barki Seydina Mohamed, pas farce, dañuy waxtaan te dëgg rek tax. Gis nga, donc bu ñu la joxee jus bi, jus bi déjà boo ko muucoo dina am ñeenti façon jus, dina am ñeenti façon ferñeente yi nekk sa gémmiñ, benn bu ci nekk du bokk ak moroomam. Déjà man bi ñu ma ko joxee, lii laa ci naan. Man maa fàtte sama bos te daa mel bii bu fuu la.
Yaa bàyyi foofu sa bos.
Man maa bàyyi foofu sama bos.
Non, non, non.
Non, bii sama bos sax yàgg na. Bii dama koy foowee, bii 400 lay jar. Déjà bii rek litre la. Yaa ngi dégg? Léegi donc yow, ñoom temps bi ñuy jël kaf ak yow, reetaan ak yow, xàqataay te seen waa gën a ñaaw bañ, dégg ngeen? Bu ñu reetaanee rek nga saw. Man bu ma reetaan dañ naan eh, dañ naan eh, beautiful. Nee nañ man naay reetaan, ma ne leen yaay laa xëy laa Sénégal maa ko toj ak reetaan. Chinois yi partout dans le monde nee nañ reetaan bi reetaan la waykat boobu wayoon, dee ma ree ma lay béggee, dee ma ree, ndeysaan. Yaa ngi dégg? Nga daal di taxaw, ñu daal di lay ray sa mbagg bi. Sa mbagg bi moom xoolal, daa mel ni ñoom seen plaisir xaalis fii la nekk. Fii moom xoolal, ñii rek la ñuy def, ñëw jege la nag, tee sa fii sista. Soo commandé bi, non sista, mini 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 my sista mini. Nee nañ dañ may nax, dégg ngeen? Mais donc dañ lay accueillir. Donc yow boo bëggoon jënd 5000, 10 000 ngay jënd, pour te dire. Boo bëggoon jënd 5000, yow 10 000 ngay jënd, pour te dire. Parce que donc dañ lay accueillir comme c'est pas possible. Donc yow place boo mënti dem ci àddina, place boo mënti dem ci àddina, ñoom ñoo lay gën a accueillir que ñoom, que keneen ki. Comme daal foo gën a dugg da nga naan ñii ñoo gën a baax. Y en a pas de problème. S'il il est calme, il est douce. Ah ba pare chinois yi nii la ñuy rombante, xola, nii xam nii xam nii xam. Ñoom j'ai pas de temps boo xam ne dañuy toog di waxtaan. Mais man dama ne ñii dañu dof. Ñun Sénégal dafa neex de, parce que pays de la teranga. Wax fa pays de la teranga da baax, da nga neex. Y a des pays de la teranga. Ñun Sénégal dafa neex de, wax fa dëgg Yàlla, sama Sénégal bee moom du ma ko xalab. Mais donc accueillir bi la kii ñii di accueillir, donc yow mën na la traumatiser, parce que da nga naan nit baaxeewul nii. Da baax. Yaa ngi fàtte fi ñu njëkk a dugg, te foofu ñu ne dañ fay massage. Déjà fi ñu man maa jëndi bagage dugg fu ñuy massage, toog fa di waxtaan, bëggumaa jóg ndax xaw ma musique bi moom dama koy wëri. Musique bi xam nga nan la commencé. Ba musique boobu lañ teg, ma las sa ndeer. Barki Seydina Muhammad, yéen ñi amul xaas doonoo leen commerçant, dajale leen seen benn 1 million, dem dugg Éthiopie, fay 600 000, 600 000 billets, ñëw toog 3 fan rek, fay sa hôtel, soo paree ñibbi. Ndax waxuma la dala, mais tellement que da ngay découvrir ba pare neex ba pare. Suba laa war a voyager waat, dégg ngeen? On va aller yiw yiw, dinaa fa def 5 jours, 6 jours. Après ma continuer Thaïlande, ma continuer Thaïlande. Donc nag ñi gën a baax chinois yi moom doo leen mën a gis, parce que dañ lay accueillir, dañuy kaf ak yow, dañuy reetaan ak yow. Donc yow boo ñëwee, boo jugee marché bi, li ngay njëkk a def fii, xam nga boo jugee marché li ngay njëkk a def, xam nga chéri lan la? Da baax booy dugg sa hôtel fii ba laal ascenseur ba, ascenseur bi yëg, soo ñëwee ba la ba jël carte bi ba teg ba bunt bi nag ba pare, dama sonn ci caabi.
Démb xaw lu neex, dama ne xaaral ma simee sangu ba pare doo ko tëdd ko waa jàpp.
Mais non, man moom damaa këppoo ndox, loolu mënuma ko nelawaale.
Léegi xoolal fu ma toog noonu wéeru balaa sama téléphone.
Waaw.
Ba may woo laa yëg ne yaa ngi may woo.
Non, j'ai jamais vu ba pare. Donc li ma gën a neex, li ma gën a neex neex ma mooy gis nga boo xasee ba egsi sa hôtel. Mais Sénégal, yàlla na ko Yàlla développé. Porte yi moom, wax fa dëgg Yàlla, man moom fu ma am ci àdduna, porte yi dinaa ci bëggal sama bopp. Comme tey nga egsi sa escalier, yéeg a yéeg a yéeg a yéeg ba sonn rek, yor sa caabi, war a xool ban caabi moo war a ubbi sa néeg. Déedéet, fii carte la, da ngay ñëw rek def nii, Ah, mais damay partager. Ah, man na maa yéen a ma ñu ne boo ataaya jaa ngi tàng nii. À tout moment mën naa leen fet li ma fi def lépp. Lii la ma Yàlla bindee, mënoo leen ci dara, mënuma ci dara. Nattu la bu ma Yàlla teg, mënoo leen ci dara, mënuma ci dara. J'ai jamais vu, j'ai jamais vu. Moi, je stresse même pas 2 minutes parce que moi, j'ai pas, y en a pas de stress. Donc man nii laay dundee sama vie. Waay wash wash, man donc waruma woon dund Sénégal, man États-Unis laa waroon dund, mais parce que dama neex.
Dañ lay dóor bal de.
Ah, li tax nag ma découragé fa ba ma yëgee ni dañuy dóore bal ba tey. Non, man États-Unis ma bëgg naa ko, mais dama dégg ni dañuy dóore bal te man damay xëy di toog suba ba jant soow. Da baax, imaginel man Mame Ndiaye Savon ma dem États-Unis dëkk fa, xëy toog, xëy di wàcc escalier, xellu benn Américain mu ne ma, te dégg naa ñoom dañ la koy wax devant pour tout le monde, dañ la naan dama lay dóor bal. Déjà mënuma dëkk fenn fu dul Sénégal, parce que Sénégal da ngay xëy tooñ, ah, ñu xëy acharné wu ci yow, nga génn daal direct, ñu xëy acharné waat, nga génn naa direct, nit ñi di wax nga ne leen maa tey. Donc y en a pas de stress. Mais dégg naa Europe dañ may dóor bal, États-Unis dañ may dóor bal. Man daal kaay, est-ce que man sama lettre bi ma dugaloon waa États-Unis, ñu jox ma 3 mois kii, est-ce que duma ko bàyyi? Parce que xam nga la laay bañ, damaa mën a tooñ, damay ragal ñu dóor ma bal, te man buñ ma dóoree bal damay dee, te bu ma deewee Sénégal day naqari. Déjà Sénégal day continuer neex, TikTok bi di toj, mais déjà li ngeen bëgg a dégg au fond du cœur lu neex maa leen ko mën a wax. Yaa ngi dégg? Boo ñëwee fii dañuy ñaan nag Sénégal yàlla na développé, pays de la teranga.
Mais développement jikko moo koy développé, jikko moo jiitu.
Oh, da baax fi boo rombee seen tali yi, xale yi am organisation, chinois yi xaritoo wuñu, ni xaaw lañ séq seeni nawle, ni xaaw. Donc ni xaaw yow su la ni xaaw bu la rëccee di xaaw suba ngay xaar, ni xaaw tey bu la rombee ni xaaw suba ngay xaar. Donc yaa ngi dégg, ah, boo ñëwee sa hôtel, li ngay njëkk a def mooy yow bës sa ascenseur yi, dem ba sa porte rek, non lii mën na ma rey.
Xoos.
Xoos mu ne teng, nga ubbi sa hôtel. Waxuma la dara, waaye boobu man bu may dugg ba doole laa dugg naa rek, futteeku naa, dugg ci douche bi, laal sama ndox bu xaw a sedd ak bu xaw a tàng, jaxase ko mu nekk mixé, nga yuree kooku, ñëw laal clim bi. Lii laay njëkk a def man, ma ñëw laal clim bi nànk, néeg bi commencé zone de commencé génne verte, jaune, rouge, orange, bleu rek, clim bi daal di lay sakaase. Clim bi damay sax, gis nga tey bi ma ñëwee ba def la clim bi damaa sakaase ci kaw la bi léeg-léeg. Ba pare li gën a neex ci nelaw siin da baax, nelaw siin dangay mel ni sëdd bu ñuy saaf ci dëwlin, ndax dangay jékki-jékki saay nelaw ba mu yàgg rek, ñu daal di mel ni dañ laa def nii ba nga ne nii rek, ñu baaja la, baaja la ne la foo dëkk. Ba pare da ngay réfléchir. Ba pare xam nga Sénégal lan moo fa mel, da ngay yeewu am ay pax, nga ne pax yi lu ma ko def, ñu ne la maa wataana fi jaar fii, seen maa wataan.
Amoon naa ko fii di période Tabaski bi.
Ñi donc seen maa wataan mooy blanchir. Gis ngeen blanchir yi di fi jóge nii yu njoowaan yi, seen rab bi loolu la. Soo tëddee di nelaw dañuy jékki-jékki saare yor seen loxo ci suuf, buñ la yoree sa loxo ci suuf rek, xoolal nii lañ lay def nii.
Di la
Di ma jël, xoolal léeg-léeg, xoolal.
Loolu la Viviane way nii laa lay kali kale.
Kale kale. Kon Viviane ñëw na siina.
Ñam na ko.
Dama jooy.
Daful di.
Waaye gis nga fu da baax bu ñu yoree seen loxo nii suuf si suuf matelas bi, xoolal da baax nii lañ lay jëkk a def. Foo dëkk lañ lay laaj, bu ñu nee nii foo dëkk lañ lay laaj. Nga ne Sénégal, ñu ne la non stress wala oui stress. Boo nee oui stress nag moom dañ ciy boole ay raay. Da baax jékki-jékki saay dëpp ni la nànk nga jaaxaan.
Nga xam ne Sénégal.
Non, j'ai jamais vu.
Sénégal juddu naa fa ba am âge yi ma am, musuma gént.
Da baax fii ngay gént ay garab.
Musuma gént.
Dama jooy. Donc yéen fruits yi nii da ngay tëdd nii di ko gént.
Ñii bay Sénégal nag.
Ba pare xoolal, da ngay jékki-jékki saay rek ñu indi la image u àjjana, nga xaw a fëralte waa unu ay ni rek ñu xëccaat.
Ñoo yor sànce bi, ñii ñoo yor sànce àjjana.
Dul kat la de.
Sérieux, di nga fa dem nag, xoola fekk leen ñuy firi nga naan kee romboon naa ko sawbe.
Ba pare da baax li gën a neex. Ba pare xam nga da baax fii nii gént yi man pour 100 % man mënuma la wax da baax nga ne ma ah, ma ne la donc gént yi lii la demee. Man léeg-léeg damay gént lu weex tàll. Xoolal ci kaw gént gi nag, xoolal ñu ngi may baaje, di ma baaje, di ma baaje, ma jékki-jékki saa xoolal ñu teg ma te yóbbuwuma la foo xam ne lal boo xam ne danga koo laal nii rek, yow laal nii rek nga def lastandeer.
Nelaw, dama nelaw.
Donc yóbbu naa ko ci Sweet Beauté boo xam ne xoolal lal bi da ngay ñëw teg nii sa loxo rek lastaneer.
Ah, du Sweet Beauté bu nekk foofu de.
Ah, Sweet Beauté Sénégal fii, Sweet Beauté Chine.
Voilà.
Dañuy ñëw rek teg sa loxo rek nga las sa ndeeru bay booy.
Toll nii sama yax yi kay.
Barki Seydina Muhammad Rasulullah.
Fan
Am na ku wayoon nag benn way, kooku tey la wayam bi di doog a am sens. Miin nga Ndakaaru, xam nga ni Ndakaaru neex na, gees gees gere gege gees ewaay Jal Jóob sang maare nga ne ko xola ca ca cees ca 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 ewaay Zamba lu ñu way am na. Jal Jóob neex na de, waaye siin ba pare man. Donc pour te dire vrai, Dubaï dëkk noos la, dafa neex. Maroc munuma caax dara ndax sama fit baa fa xasa dem ba pare tremblement de terre.
Ak jàllaaba yu gàtt.
Te baax léegi dañoo développé.
Waaw, ñu ngi yokk jàllaaba.
Waaw, parce que sénégalais yi ñooy ñëw di jënd business bi, parce que naar yi dañuy ñëw mais sañse la ñuy jënd, jënd seen doom, mais sénégalais yi ñoo ñëw jënd business Maroc bi. Léegi nag dañuy def bu gudd.
Ndox mi.
Bu gudd la ñuy def parce que kaay ay liggéeykat lañ, mais man lenn rek moo ma tiital Maroc, ma fa tëdd ba guddi lal bi di yëngu. Ma woo sama benn cousine, allo, mais man damaa tëdd lal bi di yëngu. Mu ne ma un su fekkee table baa ngi yëngu, kaas yi di yëngu bu baax rek. Ma ne ko ah. Mu ne ma dawal, daw leen ci mbedd mi. Ma ne ko lu xew? Mu ne ma sinon dal bi mooy daan, kii bi kër gi mooy daan, parce que tremblement de terre la. Ci la yóbbee sama fit. Man fi ne su ma waree dem Maroc sax sama fit day dem. Man fi mu ne Maroc sax su ma koy xalaat sama fit day dem parce que tremblement de terre bi. Kii moom Dubaï moom wax fa dëgg Yàlla amul dëkk bu ko dàq. Paris dem naa fa, donc y a des partout dans le monde. Vous avez pas, vous avez pas.
Ak Belgique.
Waa dëkk boo wax neexul, Belgique moo barki Seydina Muhammad Rasulullah, dëkk bu gën a set Belgique, dëkk bu gën a neex Belgique, loolu doo ko gis yow. Ba pare kaamay gën a seddaay Belgique, xam nga nan la mel? Ci sa suuf lay jaar.
Seddaay Touba ba la.
Ci sa suuf lay jaar, yéeg ci sa kaw. Non, Belgique moom dafa neex, dafa neex. Ba pare sénégalais yi bëgg nit. Belgique moom dafa neex, mais moom donc kaay ma yëgal la benn affaire: tukki fépp a neex, mais fu mel ni Siin ci àddina, Siin moom dafa neex naturellement. Parce que xam nga lu tax? Siin nee naa leen bu dee seen maam ñoo defar désert bi, ku leen becc ñu wan la yoonu àjjana. Parce que Siin waxuma la dara, mais maa nga foroxal ngay jënd, maa nga foroxal ngay romb. Pour yéen Sénégal, yéen doo ngay teg maa nga foroxal ni pour mun koo lekk, pour savourer. Da ngeen a neex. Fii dañuy teg maa nga foroxal, teg xorom su safa saf. Xorom, xam nga ban xorom la ñuy teg? Yoo joobe, joobe mooy bu sew bu saf bi. Ba pare daal di jël kaani gu, waxuma leen kaani gi ngeen di dëbb muy siiñ de, mbaa ngeen koy wal muy siiñ, mënoo leen a wal, chinois yee mën a wal. Dañ koy wal ba mu mel ni pëndax. Yow rombol rek ñuus ko diis ne ko mango, bu la ko daggalee ba defal la ko ci mbuus. Lan la doo dem saag bi def ci benn gel de douche ak gommage, gel de douche, gommage ak sigle. Fu de heure bi day livré, dégg ngeen commande jàmbur yi lay livré nii ba tey. Non mais yéen a laqale tamit nag, du ngeen ñëw ngeen jël si seen commande, ñun ñoo leen koy livré. Mbaa dinañ la fay livraison? Fii moom booy fayeeku livraison ñaar ngay fayeeku?
10.
10. Ñoom seen lépp 10 la. Foo jëm 10, oto 10, foo jëm scooter 10, lépp 10 la. Yaa ngi de gis nga boo demee ba ñam mango foroxal, boo ñëwee ba da baax ba egg ci borom sario rek ba gis ko mu dagg nga ba pare da ngay tànn mango joo xam mango foroxal yi benn bu ci nekk toll na ni sama bopp bi.
Waaye kee dañoo bëggoon ndax dulkat boobu ne mango 4000.
Mango 4000 nee na ñun ay wàcc bees la. Benn jaaykat, benn xale bu mel ni Maam Ndiaye Savon rek, wow bët, nekk ci territoire bi, benn chinois. Moo tax gis nga da baax, foo dem am na ko wow bët, foo dem ci àddina am na ko wow bët. Man benn jaaykat, benn chinois bu mel ni man, wajjiira la wajjiira wajja, soo laalee mango mu ne la 4000. Ma ne ko 4000 ngay jaay mango? Mu ne ma ne ko xanaa syndicat nga ko jëlee? Yow ku neex nga, li jar naa jël vol bi sax def ci mango, ñëw toog di jaay benn 4000, daal di sànni mangoom ji dem sama yoon, dem ci beneen ma paa ba gën koo ferale, gën koo neex la, xorom sa gën a saf, kaani ga gën a jërmeelu. Ma ñëw fekk paa ba toog, ma làmb sama mango ne ko bii ñaata? Mu ne ma mille mu 1000 10 rek. Mu xollil la ko Tracé la ko. Waaye donc gis nga chinois ni ngeen gisee film bi nii ñu koy daggee kaka defee yooyu la ñuy daggee. Daggateel la mango ji. Gis nga bu ñu paree ba jël xorom si ne la ko ci jërës sërës, jël kaani gi ne la ko ci pëy, jël kirmasi bi ne ko ci pëy. Boo koy lekk moom doo gëm ni mango foroxal ngay lekk, parce que tellement que day saf suukar, mais day neex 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 goo xam ne siin moom bu yaboo rek ñu ñaanal leen. Man xaw ma kan mooy seen maam, mais seen maam amoon na garaat, te seen maam ku ko jàppoon mbéj ko mbéju doq mu wan la fan la àjjana. Musuma gis lu mel ni, j'ai jamais vu.
Seen maam Mao Zedong la.
Ah kaay yow wuy ma sa duuli mbaa dina yem Sénégal. Fii duñu maslaa.
Li ma lay wax dëgg la. Déggoo ñu naan la Chine de Mao, Mao Zedong.
Yow bu ma la toppee man damay dof.
Baax na.
Ne yow ay waxi.
Laaj leen.
Waaw, ba pare kii li muy jaabante lan la?
Daa mel ni kuréel kay, mel ni kuñ tuddee xew.
Non, fii seetul de. Non, demal boo demee def ko wala jox ma saag bi, mi ngi nii ci suuf, ma def fi xaalis. Mais siin, non, siin dafa neex. Man fu gën a neex Chine moom, wax fa dëgg Yàlla gisuma ko. Xolal, xolal tey chinois bi li ma offrir lépp. Xolal ba pare dañoo mën a maye, mën a maye. Lii da nga koy yóbbaale, nga bind ko moye ko ci 30 yi nag. Bu la ko compté ba ma 30, xam nga ne am na leneen lu ci teg, xam nga ko. Suba damay voyage, mes chéris. Suba on va aller ayu yii. Temps yi dama dégg tubaab de, damay def sama yéen a ngeen a neex. Temps yi maa ngi def samay cours yu grave. Wala parfum yi yëpp dañ ma koo may, waaye xottu yi amu ci yoon fu, parce que xottu yi du jaar aéroport. Lii rek xottu bi, xoola xottu bii nii, xottu parfum bii nii presque kilo la. Fii amul lu waay di maye, ndax boo demee ba aéroport ni salaamaaleykum, aéroport Sine bii, aéroport Sine kilo lii 7 kilos yi ñu lay may pour nga yor ko yow aado. Lii bu ko ci tegoo, boo nee parfum la, xott la, dañ la naan dindi xott bi nga sànni. Ñun ñoo bëgg objet ay affaires yi, mais ñoom yooyu déranger wu leen. Sama chinois bi tey moo may pa parfum yu neex. Def nga def ci gaam bi, mun nga koo def gaam bi nga adoo ko. Fu de heure bi lay livré fii, j'ai jamais vu. Man dama jaaxle, ñëw na ba fii di livré, ñu ngi livré de. Xoolal, xoolal xeetu parfum chinois bi, parfum yi ma may, parfum bi xam nga ñaar lay jël. Man sama bos maa ngi ko jëndee woon 80 000, 80 000 laa ko jëndee woon sama bos, 80 000 maa ngi ko jëndee woon 80 000 Dubaï. Chinois bee ma ko may. Ma bëgg lu neex, j'ai jamais vu, ma bëgg lu saf. Poupée de buy ñëw 100 parfum lay indi. Ma ne ko yow yaa neex fii ni mu neexee parfum. Waaw, mais bii ñam nga ko? Non, mais bii yow bii am nga ci.
Beneen bi la am bu noir.
Wuu, bii dafa neex. Xam naa ni dinaa yéex a am jëkkër ndax faru rab laay am. Mu bëgg parfum bi. Sama benn xarit ndeysaan moo ko doon def, asubinta ak ko bëggoon parfum bi. Moom xam nga dafa yàgg dund belle vie, yorul dara waaye da daan dund belle vie. Belle vie la bëgg, belle vie. Boo yorul dara tamit da ngay noos di xeeñoo parfum yu neex di nappe. Xanaa xamoo àdduna bi, pour te dire yéen, pour ngeen xam ne àdduna bi nappe la. Barki Seydina Mohamed, àdduna bi nappe la. Yaa ngi dégg? Ah, tey nag demoon naa wuti ji ay bagage. Damaa demoon wuti ji ay bagage parce que dañuy waajal conteneur yi. Mais donc damay dem yiw suba. Suba nag su ma demee yiw, xam naa di ngeen ma namm, parce que bu ma demee yiw du ma mën a direct, du ma mën a direct parce que fii hôtel yi dafa yaatu, mais yiw seen hôtel yi dafa xat, seen hôtel yi dafa xat. Ba pare dëkk boobu mënoo concentré wu ci direct, parce que boo xëyee da ngay dem marché. Benn marché moo am ci dëkk bi, benn, mais marché bi daa egg ba ay 280, 380, comme boog ay kii. Benn marché la, mais comme marché bi mën nga toog Pikine ba Tëngéej di ko dox te marché bi du jeex. Dama taseeg benn maire commerçant bi ma demee, xoolal chinois baa ngi may envoyé ay message 100 léegi mu woote. Dégg nga sama téléphone bi, chinois baa ngi naan message tak tak tak.
Damaa dem foofu ci marché boobu, tase fa ak benn mère. Mu ne ma sama doom, mu ne ma man sama taaw dama ko daan nàmpal di ko indi al Chine. Bi ma dalee ñëw, sama taaw am na doom, am na doom, comme boog dégg naa sët sëtaat, comme moom dégg na sët, comme doomam am na doom, kon donc sët sëtaat. Mu ne musuma dajal marché bi. Ñëwkatu Chine yi nekk ci direct bi dinañ xam li may wax. Marché boobu dégg naa kenn mënu ko dajal ci àddina, kenn du ko mës a dajal, parce que donc ñoom benn comme dañuy jël benn endroit bu yaatu, ñu def fa ay centre commercial yoo xam ni donc centre commercial bi day am kuy jaay lii, day am kuy jaay lii, day am kuy jaay lii. Donc pour ñu xam ne ñun Sénégal ñun rek ñoo xat xol, parce que tey boo demee ci centre commercial da ngay gis kii di jaay lii doo, mais nag ñoom seen centre commercial dañ koy organiser, dañ koy organiser. Parce que xam nga lu tax ñu koy organiser? Donc day am côté bi nga xam ne vaisselle lay jaay, am côté bi nga xam ne dàll lay jaay, am côté boo xam ne sacoche lay jaay. Yaa ngi dégg? Fii jaay dara ak fii jaay dara yi, dara yi fi koy jaay ak fii jaay lii duñu doon benn. Comme nga ne centre commercial 1, centre commercial 1 boo fa demee foofu greffage rek lay jaay. Nga def 2 muy jaay sac rek, sac. Nga wër a wër ba miir gis munoo faa dugg nag ba génn te yow nga ne gisoo loo bëgg. Lii moom Yàlla may na leen ko, lii moom Yàlla may na leen ko. Munoo faa dugg ba génn te yow doone li nga bëgg amoo ko. Li nga bëgg moom par force danga koy am. Donc bu fekkee yow boo amee WeChat, WeChat la, ah WeChat la foofu, WeChat boo ko xasee ba am, donc nii rek ngay def. Nii boo ko defee dalay wax endroit bi mu nekk. Loolu moo tax siin ñiy ñëw di jël guide dañuy daanu, dañuy daanu parce que duñu xam. Te bu fekkee dangaa ñëw xamoo, amoo fi connaissance, il fallait que nga jël guide. Te boo jëlee guide, guide gi mën na la, bu fekkee ko am yërmande la, mën na xam yow lan moo la tax a jóg, mu dimbali la. Mais am na ñoo xam ne amuñu yërmande. Ñoom comme dañuy dañ naan dal nañ ci ñoom déjà, bu ñu amee cliente dañ naan ñoom dal nañ ci. Bu ñu nee dal nañ ci, mën nañ la rendi. Moo tax man dëkk bu ma dem damay xool, parce que man musuma dem dëkk amul ku naan man maay guide Maam Ndiaye, amul. Man du ma dem dëkk ba wut guide. Fii ba ñu fiy doog a ñëw dañoo sonnoon tellement que man Xaban Fall fu sonn ñëw fi, amuñu hôtel, ñu toog ci mbedd mi, toog ci mbedd mi ba fajar, amuñu hôtel. Bi ñu xëyee déjà yow foo dem amoo hôtel, benn hôtel bi nga toog mënoo yóbbu sa bopp beneen hôtel. Déjà ngay dem di wëri hôtel bi nga war a dal, war a kooku xam nga xamoo dara ci dëkk bi. Ñu xëy nag awma connexion, ndaka te connexion VPN boo ko amul Chine doo mën a recevoir message, doo mën a dugg TikTok, doo mën a dugg fenn. Donc pour te dire, ku nekk mën nga liggéey, mais ci kaw sa cadre liggéey il fallait que nga am xel, parce que mënoo commerce ñëw. Waaw, allah ji da baax ba pare ataay daa nduru parfum bi ma parfum woo dafa neex te ñamaguma ko, dama jooy waaye naanaa woo ko tey nag. J'ai jamais vu. Waaw, ba pare xam nga dabaa ataay ji nga ci noq lan la? Mooy ataay nelawal, parce que dafa léger. Ataay jee léger, dama añ ba suur teg sama ataay fu ma pare. Xolal booy ñëw fu jëndal galan soow mu rëq soow mu mel ni jàmm. Damay rëq soow mu mel ni jàmm jaaxaan.
Kooku mën na ma rey.
J'ai jamais vu. La ataay fa mu ne woon ba tey ma nga fa. Bu ñu nee ataay rek Sénégal ngeen foog ni yéen a mën a ataaya, da ngeen a neex.
Dama leen envoyé.
Yow waay Samba, dama jooy. Man nag sama digganteeg dose c'est longue histoire. Su ma si ñuusul café rek ñuus naa ci ataaya. Man déjà yéen yi ngeen di keer, man laa keerul. Gis nga porte bi bu ubbeekoo rek day signaler, mi mooy def tiit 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 tiit. Dañoo efficace, ay xale lañ, mën nañu liggéey. Donc siin moom chapeau à toi. Yow waay ndaw Samba Sams ataay ji ci taatu garab laa ko naan naane. Dama yàgg ambiance. Man tey rek laa, tey laa door rek waa TikTok bi naan Maam Ndiaye, Maam Ndiaye, ma chérie. Ba may ambiance xamoo leen ma. Xam nga lan laa daan xaar, fan laa daan toog? Fu baraada am xal ya jëx-jëxi ñu teg naanaa ja, man foofu rek laa daan fréquenté. Angal bu ma taxaw, ñun Pikine loolu la ñu xam, ambiance. Da ngay jékki-jékki saa fëx ci angal bi gis ay grand yu toog, nga dem dajji leen.
Ñu ñuus la benn kaas nga toog jëmbeeru. Moo tax dose, sama digganteeg dose dafa yàgg. Ñii ma toogee kenn du ma teg stress, non stress. Lekk ba suur, naan ba màndi, ànd ak esprit tranquille. Lekk ba suur, naan ba màndi, esprit tranquille, mën a liggéey. Lii laa toogee moo yow luy loolu. Ataay du safee nii dama jooy. Man moo xam naa ni barke Seydina xam ne ku ma jàpp teg ma benn place yaa ma rey, ndax man balaa maa gën a mën a kontaan teg la samay tànk di xëcc ataay ji muy ñëw, wala ma def sama dose bu mel ni jàmm. Dose bi moom bu ma ko naan man daal, xam nga man samay neer, xam nga lan moo koy ubbi? Kaas. Man jox ma kaas rek mu ñuul. Yaa xam ataaya la, yaa xam tee la, yaa xam lu mu mënti doon. Yow jox ma kaas, kaas rek nga may jox ma dërmeelu. Barki Seydina ma xam man. Donc lii laa xam. Ñun Pikine danga daan dem ba ci digg àngal bi, parce que quatre koñ, quatre koñ lay doon, àngal yépp quatre koñ. Nga taxaw ci digg àngal bi, xool gauche, gis ñi teguñu ña ngay carte. Nga xool droite, gis endroit bi ña ngay def leneen, ña ngay petit camp. Nga xool, nga xool, nga xool loin, gis grand ya toog teg seen ataay.